Leneen kon ci wàllu tàggat yaram ci la ñuy daal di ñëw léegi gannaaw bàkk bi. Ñuy xaarandi kon Mame Fatou lu jëm ci kii tàggat ëllëg gaynde yi. Metsu la ñu wax ak Lechantre, mais ba tey ñi ngi nëgësndiku.
Dëgg la, ñi ngi ndëgësndiku. Xam naa dina jafe sax xëy na information bi teel a génn, ndax comité exécutif bi saytu wàllu candidature yi fi mu ne nii mi ngi ci réunion bi. Waaye tamit waa fédération dañu xamle ne daal bu ñu jëlee décision, balaa ñu koy wax kenn, dañu koy soumettre ñi nga xamante ni ñooy ministère des Sports ak seen jëwrin di Saliou Gakou. Donc loolu Malick Gakou tant pour moi. Donc ñoom daal ñi ngi xaarandi. Waaye nag Salam Lam nga xam ne moom mooy entraîné US Ouakam nee na moom daal bugg na ñëpp sauf Bruno Metsu, ndax day fàttali ne Bruno Metsu dafa amoon tàng ñu soxla woon ko ci Sénégal, mu dem uti xaalis. Donc moom daal bu doon taamu, Pierre Lechantre lay taamu. Ñu déglu nag gis-gisam moom ci micro Sayer Insa Diop ak Ababacar Camara.
Débat bi du foofu tey. Débat bi mooy entraîneur étranger. Donc du nu mën a lu dul topp ci gannaaw ñi nu dénk football bi. Mais bu fekkoon damay tànn ci ñoom ñaar, du ma tànn Bruno Metsu. Pourquoi du ma tànn Bruno Metsu? Parce que Bruno Metsu bi muy ñëw kenn xamu ko, Guinée la jógee 2002, mais tas ak benn génération bu baax, mais wax dëgg Yàlla mu def résultat yu rëy. Metsu dafa préféré dem wuti xaalis Arabie Saoudite, donc xaarul décideurs yi, dafa dem.
Ci wàllu football la ñuy desandi ak 12eelu journée Ligue 1 bi war a tàmbali suba. Leader bi nag di Jàmbaar war a dalal kii di Dakar Université Club. Waaye nag Jàmbaar nga xam ne bu gagné daal mën na am yaakaar décrocher li ñuy wax place bu njëkk bi nga xamante ni moo koy permettre mu dem ci playoff yi. Ci poule B bi, Jaraaf suba moom it nekk ñaareel ci poule B bi war a dem fële ca Touré Kunda. Dimanche ñuy xaarandi ñaari match yu am solo. Casa Sports di leaderu poule B bi war a dalal Yego, moom mooy juróom-ñaareel ci poule B bi. Waaye nag match bi nga xam ne yaakaar nañ ni daal match bu am solo la mooy ñaari tali mi dalal Pikine fële ci stade Demba Diop bu 5 mi waxtu jotee fële ci stade Demba Diop. Ñaari équipe yooyu nag benn point rek moo leen séparé, te ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ aussi qualifié wu ci playoff yi.